TM Actu, au plaisir de vous retrouver ce mercredi 1er mai 2024 sur la télévision Elite Média ci suñuy programme comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag, ku ne xam na ne mooy 1er mai, di fête bi nga xamante ne moom lañ jagleel liggéeykat yi ak ñiy liggéey. Noonee nag la ñuy demee rek di def li nga xamante ne moom mooy suñu plateau jagleel ko spécial 1er mai. Waaye du ma wét ci li nga xamante ne mooy plateau bi, ndax damay am mbégte, comme ni ma koy waxee saa su ne, di ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Thiam. Balaa may xuus ci programme bi nag, Mbaye Thiam, maa ngi lay nuyu te di la bàyyi nga nuyu askan wi lay seetaan à travers la télévision Elite Média.
Merci beaucoup Moussou, maa ngi lay nuyu, di lay ziar bu baax a baax ci 1er mai bi, di lay jaajëfal. Naka noonu di jaajëfal mbooleem liggéeykat yoo xam ne ñi ngi xëy di gontu ngir di ut loo xam ne dañ koy ut seen ak njaboot. Di nuyu aussi bokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, suñu bokki internautes yi, di leen jaajëfal ñoom tamit ci topp gi nga xam ne ñu ngi ñu koy topp. Comme ni nga ko waxee rek, di am mbégte, contentement bu baax a baax partagé ak yow plateau bi, fas yéene waxtaan ci li nga xam ne moom mooy soxalu bépp njaboot, bépp borom kër goo xam ne day jóg ngir xëy bàyyi këram ngir wuti loo xam ne da koy dundalee ak njabootam. Di ñaanal aussi borom kër yépp ñi nga xam ne ñi ngi xëy di wuti, Yàlla jox leen loo xamante ni bii dañ koy mën a delloo ci njaboot gi.
Le plaisir est partagé, Mbaye Thiam. Waaye question bi nga xamante ne moom laa la bëgg a njëkk a laaj mooy lan moo tax ñun journalistes yi amuñu férié?
Waaw, journaliste moom, xam naa ne journaliste toujours liggéey la boo xam ne da askan bi dañ lay xaar ci xabaar, yow da ngay ñëw rek di andi askan bi. Yaakaar naa samedi ak dimanche ak jour férié yooyu moom, xam naa journaliste moom dañ koy gars yi dañ koy jéggal, da koy jéggal gars yi rek, moom mu daw mu ñëw wàcc. Waaw, journaliste moom dafa xaw a kii, on dit autrement dit que métier la boo xam ne toujours gars yi dañ lay xaar, yaa ngi joxe kii. Jouru tabaski sax, bu ñëpp demee, dana rédaction bi dana am ñoo xam ne ñoo fay des ngir présenter journal jour boobu noonu. Jour bi nit ñi dem di tabaski ji, di yóbbu seen, di ànd ak seen.
Tabaski bi moom, Mbaye, mën nañ bàyyi Jaw rek moom mu ñëw def.
Waa, très bien, Ndiaw ak DG. Ndiaw ak DG, non, parce que DG sax mën nañ koo jéggal parce que ah, DG kii la. D'accord, moom mu des fi, moom mën na ko gérer.
Aca oustaz, ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Mu mel ni démb, oustaz, groupe bu Walfadjri dafa amoon ab lakk-lakk bu métti. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax à travers, waaye itam di la bàyyi rek, oustaz, nga daal di développer tuuti ci li nga xamante ne mooy métti boobu nga xamante ne dal na suñu mbokk këru taskatu xibaar boobu di Walfadjri.
Waaw, dañuy partager ak ñoom li nga xamante ni bii moom mooy naqar bi, ndax ku ne xam na ne yaakaar naa sax ñoom xam nañ bu baax a baax, ndax Walfadjri de ki kër la goo xam ne bu ñu xamee ki ko sampoon muy Sidi Lamine, nit la woon koo xam ne bu dee ci amin yaa rabbi, bu dee dañuy wax ci wàllu gëm Yàlla, ci wàllu nite, ci wàllu diine, bu ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy Sidi Lamine, dinañu mën a taxaw. Di ko mbir la moo xam ne, comme niñ koy waxee, avant tout d'abord, en tant que jullit, bala ngaa def dara da ngay delloo mbir yi ci li nga xamante ni mooy suñu borom, ndax moom moo ñu waxoon nañu dinaa leen nattu ci seeni alal, dinaa leen nattu ci seeni bakkan, dinaa leen nattu ci lépp li nga xam ne wër na leen. Mais nag li nga xam ne li waral nattu bi mooy ngir ma mën a xool ñi nga xam ne dañuy muñ, maa ñi nga xamante ni bii dañuy muñ, ñi nga xamante ni bu leen nattu dalee rek ñu ne ci Yàlla lañ jugee te ci Yàlla la ñuy dellu, ñooñu dinaa leen yool. Di ko ñoom xam naa ne dinañ xam loolu bu baax a baax, ne Yàlla moom buy teg nattu ci jaam bi, li tax mu koy def xaj na mooy teggil ko lenn loo xamante ni bi waroon na ñëw ci moom, mu teggil ko. Ku ne xam ne nag bu ñu waxee matériel presse, matériel journalisme wala lépp loo xam dafa jëm ci wàllum taskatu xabaar, ku ne xam ne ñun nekk ci milieu bi xam nañ ne seen matériel dafa cher. Du coup boo ci amee benn salle boo xamante ni bii dafa am problème rek, dafa lakk rek, loolu moom mën nañ ko xayma ci xaalis bu bari bari bari.
Sax régie bi yëpp dafa lakk, Mbaye Thiam.
Voilà.
Ak xamante ne moom mooy studio bi ñu doon présenté seen émission yëpp.
Voilà, te loolu ku ko xam dina xam ne xaalis dëgg la. Nga xam xaar ne xam ne xaalis dëgg la. Képp ku yëngu ci wàllu matériel kii, boo ko xoolee nga xam ne franchement xaalis dëgg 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 moom moo kii. Mais nag ñi ngi xaar aussi ci ñi nga ki nga xamante ni mooy ministre bi ñu wàllu dénk wàllum communication, wàllu jokkalante, mu daal di taxawu leen comme niñ ko xamee ci mboolem askan. Bu leen dara dalee, ñi ngi xaar état mu ñëw daal
D'ailleurs sax dem na fa démb.
Exactement.
Moustapha Diop mi nga xamante ne moom mooy DG bi rafetlu na ko bu baax a baax.
C'est vrai, parce que loolu la ñuy xaar ci ñoom, parce que buñ la dénkee mbir, yow yaa leen jaboote. Président moo njabootee sénégalais yëpp, waaye nag njaboot gi da koo partagé, kenn ku nekk mu am lu mu la dénk ngir kooku noonu mën a dem jàppale keneen. Di coup bu loolu xewee, comme ni ñu ko gisee ci accident yi jamono yii nii, mu doon aussi lu métti ci à travers loolu ñuy jaale ñëpp ñi nga xamante ni bi ñàkk nañ ci seen ak njaboot, di wax chauffeur si ñu gën a def ndànk. Mais ni ko El Malick defee woon, wàcc sur le terrain, xool xool yëf yi, noonu tamit la ko ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu communication def démb. Te loolu tamit dañ koy rafetlu bu baax a baax, xam ne mbir la moo xam ne comme ni ñu ko xamee ci diine rek, naqar bu la dalee, lu mu diis diis, bu nit ñi ñëwee partager ko ak yow, dina daal di wàññeeku. Loolu daal laa amoon loo xamante ni ñu ngi leen koy masawu bu baax a baax a baax.
Am na solo bu baax a baax, Mbaye Thiam. Waa rédaction bu TM, télévision Elite Média, di masawu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa groupe Walfadjri. Fi ñuy ubbee suñu waxtaan tey mooy, Mbaye Thiam, maa ngi ko doon wax sànq, muy li nga xamante ne moom mooy spécial 1er mai, tey di journée internationale de travail. Ñu war cee waxtaanee li nga xamante ne moom mooy condition du travail ak les conditions aussi des travailleurs, maanaam ci mën na nekk ci secteur informel bi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci secteur public bi. Tey, Mbaye Thiam, ma bëggoon a xam sa xalaat ci li nga xamante ne moom mooy responsabilité état bu Sénégal war a am ci ñi nga xamante ne moom mooy travailleurs yi.
Voilà, merci beaucoup Moussou, sa question bi am na solo bu baax a baax a baax. Ma bëggoon a ñëw rek ci li gënoon a gën a yaatu bala maa répondre sa question bi, li nga xamante ni bi moom moo wundu liggéey ak ba ñu koy jox bés boo xamante ni bi moom lañ koy jagleel. Liggéey dafa nekk loo xam ne même bu ñuy wax ci diine sax, bu ñu xool ci côté diine, responsabilité la boo xam ne dafa gàccu, comme ni ma ko waxee woon ba ubbi léegi, dafa gàccu ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy waajur yi. Bu ñuy xool sax ci diine, bi Yàlla bindee nit ñi, bi Yàlla bindee Aadama ak Hawa, amuñu woon responsabilité liggéey. Daf leen a yóbboon aljanna rek. Lim leen digaloon mooy ñu def ndigal, bàyyi tere. Di ku ginnaaw nag la xew ba mu xewee la leen wàccee ci kaw suuf nag, ne leen léegi nag da ngeen am responsabilité, da ngeen am responsabilité, lu ngeen lekk da ngeen di dem ñaq, ngeen liggéey ko, ngeen daal di koy andi. Jël ñaq boobu noonu, jël responsabilité ëppale ko nag ci côté góor, mu jox ko ko ngir mu dem mu liggéey. Mais jamono di dox, di dox, di dox ba nga xam ne tey yegsi nañ ci liggéey boobu noonu dañ koy partager, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Muy tamit loo xam ne man ci sama gis-gis lu may rafetlu la, malgré am na ci ñoo xamante ni ci côté diine dañuy jàpp ne responsabilité liggéey góor la war a doon, jigéen ñi dañoo war a toog ci kër yi. Man loolu muy loo xamante ni bii lu ma contre la. Responsable boobu, comme ni ma ko waxee, bi mu wàccee ci góor lañ gënoon a nekk lourde responsabilité, comme ni ko Yàlla wàccee woon ci aadama, wax ne ko nag léegi lu sa soxna lekk yaa koy uti, lépp njaboot gi ngeen am, lu ngeen amee, bu ngeen amee njaboot, lépp lu njaboot gi lekk ci yow ci la, yow yaa koy def uti. Loolu nag mooy law di law di law ba nga xamante ni bii yegsi na tey ci jamono joo xamante ni bii jamono ju gën a yaatu la. Laataa ñuy am état, comme ni nga ko waxee, parce que état nga ma laaj responsabilité am, laataa ñuy am état, kilifa la ñu amoon rek, comme Adama ni mu nekkee woon kilifa Xawaa ci këram. Adama moomu moo doon uti, moom mën nañu wax ne moo doon état ci ay njabootam, moo doon uti ñëw ñu jox leen. Ginnaaw loolu ñuy dem di dem di dem ba nga xamante ay yonantu ñëw nañ, ñu dem bay am ay royaume, ba tey jii nag ñu ñëw yegsi ci monde bu ñuy wax état. État bu ñu ko waxee mooy koo xam ne dañuy jël suñu responsabilité yépp, ut kenn jox ko ko, jox ko suñu pouvoir, jox ko lépp, ne ko yow yaa ñuy diriger. Li ñu bëgg mooy lépp loo xamante ni bii jooytu nañ ko, yow am nga possibilité nga dem uti ko ci bitim réew, ñëw jox ñu. Lépp loo xamante ni bëgg nañ ko, kàddu gi dañ koy jël ñu jox la ko. Buñ la ko joxee léegi nag, yow yaay def góorgóorlu ba jéem a satisfaire ñu bari, même boo mënta satisfaire ñëpp. Ci loolu ci li ñuy mën a waxee ci li nga xamante mooy responsabilité état ci li nga xamante ni bii moom mooy liggéey. Dama faral di wax ne, wala dama yàgg dégg ci benn économiste, Babacar Gaye, muy wax ne état mënta créer emploi, état mënta jox ñëpp liggéey. Ndax état moom bu dee ñi muy jox liggéey, ñi nga xamante ni mën na leen a gérer, bu weer dee mu fay leen, mooy ñi nga xamante ni bi dañuy liggéey ci institution yi nga xamante ni moom la état ëmb, ñu koy wax fonctionnaire.
Ñooñu noonu, ñooñu la état respecté li nga xamante ni bu weer dee mu jox leen. Mais état li mu man moom, bu paree mu faciliter nag li nga xamante ni bii moom mooy secteur privé bi ak ñu ni mel, ñoo ñëpp mu faciliter leen yëf yi. Loolu mi ngi tàmbalee ci ndaw li bu jàng jotee, nga jéem koo gérer formation bu baax. Ndax tey bu ñu wax liggéey rek, mënuñoo wax ne xëy xëy rek ne dinañ am liggéey, te liggéey booba buñ la cay woo, dafa am lu ñu soxla ci yow, benn compétence bu ñu soxla ci yow. Ndax tey kenn bëggut a samp benn entreprise ngir woo nit koo xam ne wax dëgg la nga soxla ci entreprise bi mënu lu ko gérer. Te loolu li koy njëkk a maye mooy def formation bu baax. Formation ba moo xam lépp luñ soxla ci liggéey, ndax àdduna moom lépp formation boo def, boo génnee da nga gis ku la soxla. Formation boobu la état war a njëkk mën a assurer ndaw ñi liggéey ba balaa liggéey bi am, mu taxawal leen ci li nga xamante ni mooy formation bi. Formation bu baax bu amee ba noppi nag, bu paree mu doog leen a gérer ci ñi nga xamante ni bii ñoom xam naa da nga ci ñëwaat lu gën a yaatu, naka la ñuy doxee ci biir entreprise yooyu noonu. Di ko bu formation boobu baaxee, mu def ci lépp loo xamante ni bii war na ca ña mu war a waxtaanat ñëpp, loo ki bépp ministre boo xamante ni bii sa loxo laalee na ci côté boobu noonu, nga daal di koy su paree même ci côté boobu, parce que autrement dit que ne ñëpp mënuñoo nekk ci ay bureau, ñëpp mënuñoo nekk la même. Damay wax ne dafa am benn wax boo xamante ni bañ nekkee xale, xaj na man dégg naa ko, yow dégg nga ko, Jaw dégg na ko, wala PDG. Dañuy faral di wax ne bu la sa yaay yónnee wala sa mag nga dem doxi yonte mu ne: "Waaw góor, yàlla nga jékk ba toog ci bureau ya." En fait moo boobu dafa nekk moo boo xam ne dafay dox ci suñu xel yi nag ñun. Dafa nekk ci biir société bi. Di ko xale buy dox rek dafa foog ne objectif am ëllëg mooy mu toog ci bureau ya. Di ko ñun ñëpp bu ñu rêvé toog ci bureau yi, te loolu mënta nekk. Ñun ñëpp mënuñu toog ci bureau yi. Dafa am ñoo te toog ci bureau sax peut-être dañ ko tuddee, mais toog ci bureau taxut am xaalis, toog ci bureau taxut am liberté, toog ci bureau taxuta. Di coup dafa nekk loo xam ne peut-être dafa nekk complexe boo xam ne dañ ko jàpp ñun, ñu jàpp ne toog ci bureau rek, sol costume kii d'ailleurs loolu, voilà, def cravate, ñu jàpp ne yaa ngi liggéey carrément quoi, yaa ngi am. Mais bu ñu vocaliser woo ci mbay mi, bu ñu vocaliser woo ci napp gi, bu ñu vocaliser woo ci entrepreneur kii bi, bu ñu ko defee yooyu, boo seetloo tey Sénégal bu mooyee état, ñi nga xamante peut-être ñi ngi liggéey ci état, wala boog sax ñi nga xamante ñi ngi am liberté dem liggéeyi, liggéeyal seen bopp, moo xam ci wàllu mbay la, moo xam ci wàllu ne, ñooñu tey daanaka ñu ëpp xaalis tey ci Sénégal. Booy lim Serigne boobu, liggéeyalul état, boppam lay liggéeyal. Booy lim Babacar Ngom, liggéeyalu état, boppam lay liggéeyal. Genre yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne lu am solo la, mais du tee ne loxo état daf cay dugg. Bu noppee nag, xam naa dañ ci ñëwaat, mooy état bu la dimbalee, jox la formation, dimbale la ci secteur privé bi, dimbale la leneen la, yombalal la li nga xamante ni bi mooy peut-être sax financement, pourquoi pas, parce que xale dina jóg bëgg dem liggéeyi, mais bon, dina soxla financement yi. Bëri na ñu yore ay projet tey ñi ngi ko téye, bëri na ñu yore ay xalaat yoo xam ne tey bu ñu amoon financement danañ dem defi ko, mais malheureusement bu ñu buntu bu ñu fëgg dafay daal di métti.
Am na Solo, am na solo, Mbaye Thiam, ci li nga xamante ne moom mooy responsabilité état ci ñi nga xamante ne moom mooy travailleurs yi.
Moo tax.
Waaye comme tey jii mooy 1er mai, xalaatoo woon ne, Mbaye Thiam, waroon nañu mën a def comme par exemple ministre sectoriel bi, ki nga xamante ne moom mooy jëriñ gi ñu dénk wàllum liggéey bi, di ministre du travail, est-ce que jàppoo ne warul woon a mën a def ay ndaje, def ay échange ci ñi nga xamante ne seq kook ñi nga xamante ne ñoom ñooy travailleurs yi, ngir waxtaan ak ñoom ci anam gi nga xamante ne moom la ñu war a liggéeyee ci biir entreprise yi, soit mu nekk fonction publique wala mu nekk fonction privée, maanaam secteur privé bi? Est-ce que jàppoo ne ay échange mënuñu ko woon waral di amal ci li nga xamante ne mooy 1er mai bi, ngir waxtaan ak moom, soññaat leen ci li nga xamante ne moom mooy droit ci liggéey ak seen àq ak yelleef gi nga xamante ne war nañ ko mën a am ci biir seen entreprise yi?
Waaw, c'est vrai, parce que war na mën a, mais Sénégal des fois nag dinañu tuddee mbir nangam te duñ ko jox gëdd ba nga xamante ni moom la waroon a am. Musu bu ñu toogee ne tey bés la boo xamante ni bii dañ koy màggalee nangam. Képp koo xam ne da nga am laale ak loolu, war nga toogaat yow ci sa biir néeg laataa ministre di lay woo sax, Nga xalaat yow comportement yi ngay liggéeyee. Bu dee da nga nekk koo xam ne dañ la jël ngay liggéey ci entreprise, toogal nga xool ne est-ce que man la ma xaatimoon ak entreprise ba maa ngi koy respecté. Ka nga xam ne moo jiite entreprise bi na toogaat moom tamit mu xalaat ne est-ce que man la ma xaatimoon maag samay liggéeykat, la ma waxoon ne dinaa ko def ak ñoom, est-ce que maa ngi koy respecté? Naka noonu ministre ba moom it taxaw ne la ma waxoon ak gars yi daaw, est-ce que man respecté naa ko? Président bi taxawaat moom it waxaat loolu ci boppam. Di ko loolu lépp bu amee, yaakaar naa responsabilité day yomb, day yomb, day yomb a gérer. Pas que sax ñuy jël di dajale nit ki ñu wax la naan kenn ku nekk day xam li ko war. Xanaa kay li nga wax am na solo parce que dañ lay jël ñu fàttali la. Parce que fàttali dafa baax ci doomu aadama. Léeg-léeg danañ lay jëlaat, da nga am loo xamante ni bii waxoon nga ko nit daaw ci wàllu liggéey wala respecté woon nga ko daaw, nga am loo ci bàyyi. Loolu dina baax bu bés yu mel nii jotee ñu daal di fàttalikuwaat nit ñi, kenn ku nekk sa responsabilité bi nga xamante ni bii yaa ko defoon, yaa doon signé sa contrat, kenn sexalu la lem, yaa xool ñu ne la heure travail bi lii la, lii ngay liggéey, lii ngay liggéey ak man heure bii.
Dafa am solo sax, Mbaye Thiam, doguma la, ndax boo seetloo ci biir entreprise yi nekk ci biir Sénégal, muy entreprise muy feneen ak ku mënti yor liggéey boppam sax, respecté tuñ ko léegi. Da ngay gis koo xamante ne nee nañ la heure de travail fii au Sénégal 8 heures la. Mais da ngay gis koo xamante ne mu ngi war a xëy 8 heures ci biir bureau am ñu koy xaar. Par exemple médecin bi war a xëy, am ñoo xamante ne ñoo ñëw pour consultation, ñëw hôpital bi, mën nañ toog foofu xëy, parce que yow déjà fajar ngay xëy. Ndax munoo ne da ngay dem hôpital nga bëgg a xaar sa docteur jiitu la. Da ngay xëy fajar pour jiitu si rang bi, mais boo xëyee fajar dem, mën nga fa toog ba 9 heures wala 10 heures moins médecin bi soog a ñëw. Alors que loolu c'est pas normal.
C'est ça.
Loolu yëpp war nañ ko mën a xool, càmbaraat ko ngir mën a xam ndax àq dafa am. Yow mënoo ne da ngay liggéey pour 8 heures de temps ñu la koy fay, nga bëgg a toog seen kër tëdd ba 8 heures nga bëgg a yeew pour dem liggéey. Ñi nga xam ne fajar la ñu yeew pour nga consulter leen, ñii am ak seen nekk ak seen jàngoro mu métti lool di la xaar, mais mën nga gis ñoo xamante ne ay 10 heures la ñuy xëy si, muy ci médecin bi, ci marché bi, pharmacie ba ak fu mu mënti doon.
Moo tax C'est vrai, moo tax li nguur gi commencé nii di def pointage beeg yooyu dafa am solo.
aussi c'est à revoir. Lu am solo la point.
Parce que gis nga responsabilité boobu musu mi ngi tàmbalee ci état. Wax naa sànq ne état moom moo jiite dëkk. Moom bu ma doon wax tey kilifteef gi moom la war. Képp ku naajee xëy si tey entreprise privée bi, tey boo toogee ki jiite entreprise bi, boo naajee xëy si moo lay recadrer, moo lay laaj ay explication fan nga nekkoon la nga nangam nangam. Mais tey bu ñu toogee ba ñi nga te institution yi nga wax ni mooy état bi, mooy état bi moom du benn privé boo xamante ni institut privé yëpp yoo xam ne te yoo xamante ni état moomu ko, dañuy respecter heure yi. Mais pourquoi yi état moom ñuy sàggane heure yi? Parce que liggéey ba état bu war a def moom la deful, dafa sàgganee toog nit ki heure bu ko neex lay xëy si, amul benn contrôle en fait, amul benn contrôle. Te loolu c'est très grave. Wax naa sànq ne doomu aadama bi moo war a xool responsabilité am diggante moom ak Yàlla laataa muy xool diggante moom ak nit ki. Ndax au-delà de ça, am na ñoo xam ne en fait liggéey, même si yow ka lay liggéey loo nekku fa, da nga respecté liggéey ba. Au moins am na ñoo xam ne noonu la ñu mel, seen yoon nekkul ci état ñëw na, pointage am na, nanga am na. Ñoom heure bu ñu xëy si danañ ko xëy si, heure ba wàcc jotee danañ wàcc. Bu dee am na lu tax ñu mën a continuer, ñu continuer liggéey ba nga xamante ni bii war nañoo mën a dem, ñu dem. Dikku nag loolu état, man maa ngi rafetlu bu baax a baax état bu bii nii lim ci commencé di def. Mais bu ñu seetloo suñu état yi weesu yëpp, dañoo sàggane woon loolu, dañ ko sàggane woon. Nit ñi du ñu xëy heure, du ñu wàcc heure. Des fois dañu abandonné seen lieu de travail dem, doo xam fan la ñu dem. Man loolu gis naa ko ba tey comme ça hôpitaux yi, ci hôpitaux yi nga tudd nii. Di nga toog médecin yi di consulter ba mu yàgg mu tëj bureau dem, benn explication du ko am ak ña fa toog, kenn du xam fan la dem, dañuy toog ba mu ñëwaat rek. Et puis nit ñi mel ni te loolu au fait dafa xaw a grave, parce que mooy que yow da nga am droit, yow mi nga xam ne yaay ñëw di faju si, mais ndeysaan droit yooyu xamoo ko, wala boo ko toppee sax yow boo yóbbee nit ki ci yoon dañ lay doxadal en fait. Kon jarul nga naan kii jarul may kii. Kooku nag bu demee ba xam loolu day def lu ko neex, day def lu ko neex. Di ko moo tax état lim tàmbali nii na ci gën a continuer. Ku jar ñu rëq sa ndigg, ñu rëq sa ndigg. Ku jar ñu dagg sa salaire, nañ dagg sa salaire. Lépp loo xamante ni bii dañ koy def ngir ñu mën a respecter heure de travail yi, nañ ko def. Yeneen leneen li fi des nag moom leneen la. Ñi nga xamante ni bii dañoo daan toog seen kër yi di fayeeku te daawuñ liggéey, yooyu yëpp loo xamante ne bii moom lu garaaw la, garaaw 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 ci Sénégal. Di ko ragal naa tamit yooyu aussi d'après buñ gouvernement bi nekk fii temps yi nekkee ci opposition, bu ñu leen déggee ni ñu daan waxee, yaakaar naa ne loolu dinañ ko xeex. Loolu mu seen priorité lay doon ba nga xamante ni bii yooyu yëpp dina fi jóge. Pour résumer foofu noonu, li ma waxoon sànq moom laay waxaat. Nit ñi, kenn ku nekk booy liggéey na nga xool sa diggante ak Yàlla, responsabilité bi nga am.
Yaakaar naa liggéeykat musu bu boo liggéeyee bañ fay la ba nga compte dugal sa poche, war nga toogaat tëdd ne: man, est-ce que mérito naa lañ ma fay? Est-ce que liñ ma fay nii mérite? Exactement. Loolu liggéeykat bu nekk war na toogaat nga xalaat ko. Neex na trop nag, weer jot ñu compte la, nga def sa poche, dem jox sa njaboot, nga noos, nga happy, neex na trop. Mais toogaatal nga xalaat ne man heure lañ ma doon fay, est-ce que 2 heures de temps bi ma jóg dem dox ko samay soxla, wàcc fa nit ñi ñu war a liggéey? Mais loolu ñaat lan ay milliards la mën a yàq. Boo ko defee, sa morom def ko, keneen def ko, ñaati milliards lañ yàq diggante boobu noonu. Yow médecin bi, ka nga war a faj, mu toog di lay xaar, wér-gu-yaramam di sooxe, nga tëj sa bureau dem. Mais après kooku ëllëg lu ko dal, responsabilité yow la.
Mais ñoom aussi, Mbaye Thiam, ñi nga xamante ne ñoom ñooy patron yi, mën na nekk ci fi nga xamante ne mooy këru taskatu xibaar yi, di patron de presse yi, ak ci bépp entreprise bu mu mënti doon, patron yi aussi war nañ xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy seen doxalin, naka la ñuy téye ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni employé ci salaire bi. Mën na nekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay salariés ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay stagiaires. Des fois tamit da ngay gis seen condition aussi day xaw a métti trop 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 trop. Aussi nan la ci patron yi war a jël ngir mën a évoluer li nga xamante ne mooy condition de travail des salariés et des stagiaires?
Exactement, yaa ngi def li wolof di wax naan fii xasan nag foofu noonu, foofu nga wokk. Ndax tey bu ñuy wax liggéey carrément Sénégal, problème boobu noonu la ñu am. Te loolu bu ñu ko waxee, dañuy dem, suñu xel day dem directement ci secteur yi nga xamante ni privé lañ, yi nga xamante ni bi état moomu ko. Benn sénégalais bu am as tuut bëgg a créer, moom mooy ñëw tabax ko, daal di def appel d'offre wala lu mën di doon, recruter ay nit di leen liggéey, di leen liggéeyloo. Foofu nag dafa bëri, maanaam àq ak yelleef bi liggéeykat am dafa bëri loo xamante ni bi dañ koy salfaañe ci réew mi. Li may wax rek mooy benn nit ki xamul àq yi nga xamante ni bii moom la ko liggéey may mooy code de travail li mu wax ci liggéey. Xaj na ñu bari dañ koo réere. Wala ñaareel bi mooy buñ la ko tegee ba noppi, fa nga koy jooytoo, boo demee du am suite. Xaj na ñu bari loolu moo tax ñu koy tayal. Ndax tey bu dee damay liggéey ak yow, ma respecté sama kàddu, ñu tënku ci benn contrat, mu ñu am loo ma waxoon, ñu dem ba ci biir defoo ko, ma jël la yóbbu la fa nga xamante ni fa la mbaxana doye benn, wala fa ñu wax ne képp ko am problème ci wàllu liggéey, foofu ngay dem. Ñu dem fa, bu ñu demee, xaj na yow ëpp nga ma loxo wala boog mën nga aw ci foo xamante ni man mënuma fa aw ba sama kàddu du feeñ. Loolu dafay gën a tayaloo ki nga xamante bi moom mooy liggéey. Mais li nga wax ni dafa bëri problème, parce que bëri na ñoo xamante ni bi entreprise yi ñi ngi leen di liggéeyloo, bu weer dee, waxumal daal, mais contrat sax duñ ko am. Bëri na ñoo xamante ni bi dañuy liggéey, mais li gën a garaaw mooy nga liggéeyloo sa liggéeykat ba weer dee nga koy fay ci ay kii de transfert. Damay bañ a tudd kii di def genre pub ak yooyu noonu. Mais loolu dafa am. Da ngay fay nit ba kii nga naan koy xoolal xoolal sa téléphone. Mais kooku ëllëg ban preuve lay am bu ngeen amee jafe-jafe ci yoon ba mu ne fay naa la lii la? Parce que waa weer bu dee bu ñu la fayee, da nga war a def décharge que ne man jot naa sama xaalis, nga signé après mu kii bu weer dee. Mais contrat bu baax sax amul. Man je me rappelle, mos naa am benn moment bu ma fekkee benn waaye am ak jafe-jafe ay liggéeykatam. Bi ñu demee, waa ji bi ñu wanee contrat bi, ndaw si dafa tiit. Mu ne ko: yow lii ngay def contrat, yow sa contrat bi am respecté woo ko sax. Maanaam di ngay jël benn somme rek ne weer bu dee nangam laa lay fay. Et puis du loolu. Ko da nga ko war a utal assurance, dafa war a am assurance, dafa war a am leneen ak leneen loo xamante ni bii bu feebaree.
Ci yan condition la koy amee?
Xam nga, entreprise bi faaw mu légal ana de toute façon. Bari na tey entreprise yoo xamante ni bii légaluñ. Mais tey boo doon liggéey par exemple, ñaanalu ma ko Yàlla, wala bu keneen doon liggéey, Yàlla def mu dajeeg oto mu laal ko, wala moto, wala nanga, responsable bi kan la war a doon? Entreprise bee ko war a faj.
Effectivement.
Mais nag bu dee dañoo jël sa contrat, limité la ko ci benn kii rek jox la, mais boo kii xam nga lan la seqee yow massa. Bu weer dee mu fay la sa xaalis. Et puis pourtant doxi woo woon say soxla, da nga doon liggéey.
Da nga doon liggéey.
Moom moo la war a faj. Bëri na nag tey ñoo xamante ni bi xamuñ loolu, wala boo ko defee peut-être amoo assurance. Loolu tënkuwul ci li nga xamante ni moom mooy contrat bi. Bëri na nag ndeysaan ndaw ñu bari ñi ngi accepter loolu parce que dañoo sonn. Dañoo bëgg liggéey en fait. Tey Boo xoolee koo xam ne galère na lu mat 5 ans bi mu amee licence, moo xam master wala toog na 5 ans liggéeyul, nga jël ko proposé ko benn contrat, lu salaire bi bon bon day nangu.
Licence am wala bac.
Du sax lire, du sax xool lan moo ne ci contrat bi. Yow na nga ko weer nangam, loolu lay gis rek signé na.
Nga fay ko ko.
Leneen la ci topp yëpp yoonam nekku ca, parce que dafa sonn. Te moment yii ñu toll, pression sociale dafa am. Pression sociale dafa sonal xale yi, xale yu bari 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 bu ñu dugg ci benn affaire duñ ko xool, la ñuy jot xaalis rek la ñuy xam. Parce que tey bu ñu même àll yi bu ñu fi demee tey, da ngay nekk ak sa morom, ngeen yarandoo, ngeen màggandoo, ngeen amandoo bac. Tey ma ngay liggéey Yàlla, parce que wërsëg Yàlla moo koy jox. Zalik fadlullah yuti man yasha. Yàlla moom maa yor wërsëg, maay jox ku ma neex laa koy séddalee. Di ku Yàlla jox ko kooku mu ëppale la. Xam nga kan moo lay njëkk a xaar? Sa yaay ma ci kër ga. Way jur boobu moo koy njëkk a wax ne ko diw pourtant sa nawle la de, kooku noonu gis nga li mu am tey nangam nangam. Et puis fàtt na ne waa ji la mu waroon def def na ko, mais après nag Yàlla moom wërsëg moo koy séddale, moom moo koy joxee nu ko neex. Léegi nag xale boobu noonu bu paree day dem ne day uti liggéey. Wallaay bu demee voilà lam bàyyi, yaa ngi war a def nangam, yaa ngi war a def nangam, yaa ngi war a def.
Du bàyyi xel ci wax yi nga xamante ne koy wax.
Xale bu day dem ba li charge bu ci boppam bi, bu demee man ma yor sama entreprise, man di def yëf yi lu ma neex rek, su ma ñëwee ne ko tegal weer nangam laa lay fay, weer 50 000 sax, mu ne d'accord, amoo assurance d'accord, booy ñëw booy liggéey si bu la oto mbëkkee sama yoon newu ci, mu ne d'accord, parce que dafa sonn, dafa sonn.
Day d'accord effectivement.
Même bu xamoon àq yeeg yelleef yi am na, du ñàkk ne xam nañ àq yi ak yelleef yi, mais bon da ngay sës ba booy jël salaire bi doo ko tey, da ngay jël rek kii. Loolu di ko waral mooy réew mu ndóol la ñu nekk. Naam ndóol nañ, mais bu ñu xooloon suñ kentane wu ñu en fait, kentane wuñu. Bu ñu xooloon carrément kenn ku nekk ñu jox la àq, sa àq ak sa yelleef, yaakaar naa daal bu boobaa ndaw ñi danañ am ci loo xamante ni dinañ ci jàpp.
Ak sa yelleef. Am na solo, Mbaye Thiam, li nga xamante ne moom mooy àq ak yelleefu ñi nga xamante ne ñoom ñooy travailleurs yi ci biir entreprise yi, patron yi, comme ni nga ko waxee, am ñu ci xamante ne ñoo xamante ne nu leen neex la ñuy comporter ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni employé, mu doy waar lool.
Parce que nga baal ma, loolu xam nga li ko waral mooy. Loolu xam nga li ko waral mooy état bi peut-être deful ci li nga xamante ni moom la ci war a def. Musu booy def dara xam ne dara du la ca fekk, da ngay insister, da nga koy def defaat ko, parce que amul dara lu la ciy fekk.
Du la ci fekk.
Moo tax ki nga xamante ni dafa yor waa ji di koy liggéeyloo ci entreprise am, lu ko neex la koy teg, parce que du am suite, kooku amul doole.
Te jafe-jafe yi nga xamante ne moom la entreprise yu bari di jànkoonteel, ñi ma li ma bi ma ci gën a leer mooy bi nga xamante ne moom mooy entreprise de presse yi, ñi nga xamante ne ñooy dund li nga xamante ne mooy difficulté yi mooy jeune reporter yi. Boo xoolee patron yi, ñoom moom ñu ngi toog ci seen donkaasi gi di galayaabe daal.
Bari na ci ñoo xam ne amuñ contrat. Bari na ci ñoo xamante ni ay stagiaires lañ, ñi ngi def stage ba léegi, te pourtant ñi ngi toog ci plateau yi gën a mag. Bu weer dee bu ñu la waxee, man danaa wax de journaliste tey bu weer bu la toogoon tey ne la nangam laay fayoo, nga ne ko waxoo dëgg.
Déedéet.
Et puis nga xool effort yi muy def, coono bi muy daj, loolu lépp mu def ko.
Surtout terrain bi ak naaj bu tàng bi.
Bu toogee ne la nangam laay fayeeku, doo ko gëm. Et puis ñu bari ci ñoo xamante ni bii ay patron de presse ñi ngi toog tegale seen tànk, toog seen i bureau di exploiter booy amaan bu weer dee sax nga koy dawloo.
Ay arrière de salaire kay lañ leen am.
Nga koy dawloo. Et puis bu toogee di lay gëm looloo xam ne bu jaree ma jaay sama oto sax dinaa ko def, temps yi nii affaire yi dafa métti, temps yi nangam nangam, doo comprendre. Doo comprendre. Nawloo wuñ ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy liggéeyat. Yooyu yëpp nag man maa ngi ciy xaar nguur gu bees gi. Wax dëgg Yàlla war nañ ciy dimbali xale yi bu baax a baax a baax a baax, surtout wàllu presse bi. Exploit dafa bari de, parce que ñaari mbir moo am. Am na journaliste boo xam ne danaan man maa ngi liggéey ci benn presse, naam la ma war a jot jotuma ko, mais dina am visibilité. Fa am ñoo xam ne loolu moo leen sonal quoi.
Effectivement, moo leen bàyyi ci organes yu bari.
Fa am ñoo xam ne loolu moo leen sonal. Nit ñi nañ ma seetaan ne ma waaw, ah booy bi mi ngi toj de, mi ngi toj au nom de quoi? Yaa ngi toj, mais est-ce que yow sa kër la fa war a toj, yaa ngi koy toj, tojoo ko, parce que affaire yi moom mooy loolu.
Peut-être aussi dañuy jàpp ne rek sama genre gi bu ñu amee visibilité ci comme gu ci mel ni TM rek, boo demee feneen peut-être mën nañ la gisee sax TM recruter la feneen mën na.
Te waa te bëri na entreprise, bëri na patron de presse yoo xam ne dañuy kii ci loolu, maanaam dañuy occasionné wu ci loolu en fait. Dañuy jàpp ne yow mi ñëw tey toog ci plateau bi bëggoo dara, na nga feeñ rek, nañ la dëpp caméra yi, àdduna bi gis la, nga génn xoogaliku def nii, ñu naan booy bi nii laa seenu démbu plateau. Dañoo jàpp ne loolu doy na, doy na quoi. Léegi nag bu xale yeewoo dem ba ne man salaire bi nga may fay dafa tuuti, sama àq ak sama yelleef respecté woo ko, mu bàyyi ñu ne boo bañee sa morom ñëw, mais loolu la ñuy wax. Et puis ñu toogaat li ko am na aussi loo xam ne war nañ ko waxtaane, mooy que ñu xool ñi nga xam ne ñoo am diplôme en journalisme. Bari na tey ñoo xamante ni bii dañoo xëy xëy rek dem toog ci plateau yi di kii.
Bëri na, bëri na, rafet nag.
Lu ci bëri Mbaye Thiam.
C'est ça.
Bu ñu gisee jigéen jong ma rafet rek, ñu ñi nga xamante ne nag ñoo jàng am suñu ñu bàyyi ñi sax laay wax.
Léegi léegi kooku bu dee bu dee Ah léegi bu dee dañu am musu Bu dee am musu dafa jàng ba jot ay diplôme am, ñëw ne man sama condition lii la. Waa ji ne ko: "Ah, man kat wax dëgg Yàlla mënuma ko." Mais da ngay gis ku taxaw fee ci pegg ba amul diplôme bi, neex na kàddu, comme ni nga ko waxee rek, critères yooyu am na fa, ñu ñëw ñu ne ko ñëwal toog, mu ne la lu ngeen ma jox baax na. Mais kooku dafay échappé musu.
Organe de presse boo gis ñu nga fa.
Loolu Loolu aussi lu ñu war a wax la, parce que loolu day dem ba journaliste bi dootu am crédible ci liggéeyam. Dañuy jàpp ne waa yëf yi daal fi ñu doon nii, na nga jël koo xamante ni bii jàpp nga ne kii na kii la ñuy soxla, kii na ko rek nga jël ko teg ko, parce que dañuy wax boo bañee sa morom nangu. Loolu tamit day dem ba nga xamante ni bii respect li ñu war a mën a respecter liggéeykat bi, duñ ko respecter, parce que bu dee musu day ñëw wax ak man, ma mu tegal ma ay conditions, ma bañ, ma owaat keneen, kooku waxaat ma la même chose, ah, damay xam ne yëf yi kenn ndeke nii nii la dem. Mais su ma ñëwee wax musu, mu tegal ma ay conditions, ma ne ko ok, baax na, mën nga dem, ma owaat keneen mu nangul ma ko.
Ñi nga xamante ne, Mbaye Thiam, mooy ñooy célébrité yi, boo xoolee ñooñu la ñuy gis ci plateau yi ñuy présenter. Des fois sax da ngay gis ñuy présenter ay journal te defuñu li nga xamante ne moom mooy formation journaliste.
Waaw, c'est ça.
Loolu délit la. Ñun ñi nga xamante ne ñoom ñun ñoo ko def, au moins am nañ suñu licence, ñii di entamer seen master, ñu ngi nekk ci terrain bi di dund précarité ba nga xamante ne dafa doy waar, ndeysaan. Jeune reporter yi, sama Sama naataangoo yi, maa ngi leen di nuyu de passage.
Bari na ci.
Ñoom moom li ñun sax laay wax, li ñuy daj ci terrain bi moom war nañ koo xoolaat bu baax a baax. Ñi nga xamante ne ñooy patron yi war nañ ci bàyyi xel, xam ne ñu ngi def li nga xamante ne mooy liggéey bu am solo ci terrain bi, te amuñu ci lenn loo xamante ne moo ñu neex, ndax des fois da ngay gis ñu bëri ñu ngi jàmbat li nga xamante ne ay arriérés de salaire yoo xamante ne toll nañ ci 3 mois. Am na ñoo xamante ne avant koor gi lañ leen gëj a fay ba léegi, te ñu ngi dund ak moom malgré que ñu ngi jéem di manifester wu, mais ñu ngi continuer ndax gëm-gëm bi nga xamante ne am nañ ko ci li nga xamante ne mooy métier.
Mooy métier bi.
Dafa noble comme ni ko Xaali Seck doon ñu wax.
Comme C'est vrai, C'est vrai, comme ni nga ko waxee, parce que ñaari liggéeykat moo am.
koy nuyu suñu doyen.
Dafa am koo xam ne dafa gëm liggéeyam, malgré xaalis bañ koy jox xaj na bëriwut noonu, lam cee jot bëriwut, mais gëm-gëm bi mu am ci liggéey volontaire boobu muy def, loolu moo koy gunge. Kooku nag bu dee da ngay liggéey ak moom, boo ko bàyyiwul xel da nga ko lor. Parce que da ngay gis ñoo xamante ni bii tey bu nee ci entreprise, arrière salaire bu amee un mois, 2 mois, am na ñoo xam ne ci premier mois, deuxième mois lañ naan mënatuma, du ma liggéeyal kenn te Yàlla du ma liggéeyal kenn ci Yàlla naa dee. Nga gis koo xam ne keneen koo xam ne, parce que ñun ñi ñëpp expérience boobu am nañ ko, yàgg nañoo dugg ci kii, yàgg nañoo jànkuwante yu ni mel. Ngay gis koo xam ne day taxaw mooy la: "Ah, man kat dinaa continuer." Ngay gis koo xam ne même fayuñ ko, day jël xaalisam pour def transport, mën a dem defi reportage. Te pourtant ñi ngi ko ameel, parce que ci deret bi la nekk. Day def au moins mënta toog gis liggéey bi war a am, mënta toog gis war a mën a toog plateau, mënta toog gis war a mën a def nangam benn trou te du ko fat. Même buñ ko fayul dafay dem mu defi ko. Kooku nag bu dee ki jiite entreprise bi moom dafa jàpp ne loolu mooy ato mu tegal ay tàng, ah, booy bi de fayuma ko, mais moom mi ngi def li ko war. Kooku mi ngi nax boppam. Na nañ bàyyaat xel que ne am na ñoo xam ne ay gor lañ, ñi ngi liggéey, ñi ngi def lépp luñ man, mais bëgg gi ñu bëgg métier bi, amour travail boobu da leen di gunge fépp fu ñu mën a nekk. Kooku nag ñooñu nag bu ñu leen bàyyiwul xel dañ leen di lor, parce que am ñoo xam ne ñëw ci entreprise, naam bëgg nañ liggéey de, parce que kuy mag buy naan ndox bu tàng suukar sa moo tax, mais am na loo xamante ni bii du leen tere liggéey. Peut-être bu salaire kii nga toog waxtaan ak ñoom, ñu kii la nangam nangam, ñu ne la garaawul, mais de toute façon respectel kii, respectel liggéeykat yi. Dina am solo.
Am na solo bu baax a baax, Mbaye Thiam, sa contribution boobu nga xamante ne moom nga indi ci li nga xamante ne moom mooy diggante patron de presse yi ak ñi nga xamante ne mën naa ne sax du patron de presse yi kese, waaye bépp patron bi nga xamante ne moom entreprise am ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay employés. Waaye Mbaye Thiam, ñi nga xamante ne ñooy waa secteur informel bi, ñooñu aussi jot na nguur bu Sénégal daal di jóg ci li nga xamante ne moom mooy seen condition, gën koo ñoŋalaat aussi, parce que ñoom aussi am nañu ci bëri ñoo xamante ne bëgg nañ liggéey, waaye xëj na condition yi ñoo desandi ba waral yenn coono yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci li nga xamante ne moom mooy seen liggéey. Loolu aussi état bi war na si jug bu baax a baax, rawatina régime bu bees bi fi toog.
Waaw, comme niñ ko waxee ni dañuy faral di wax ne toujours man kàddu gi may faral di wax rek, jaasi buñ ko jiitu ci mbaram. Waaye nag day baax ne boo jiitalee nit bul ko fakastal naam, waaye nag day baax léeg-léeg nga koy fàttali comme ni ma ko waxee, ndax xel day fattu te responsabilité dafa rëy. Yaakaar dafa rëy trop. Nit ki bu la jiitalee tey bi ñuy.
Fal président Diomaye, du fonctionnaire yi rek ko fal. Bi ñu koy fal, du étudiants yi rek ko fal. Bi ñu koy fal, du sàmmkat yi ak nappkat yi rek ko fal. Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko fal.
Même ko fal, mais particulièrement la jeunesse aussi.
Ah, jeex na. Très très bien, parce que dafa moo bu am solo nga wax. Parce que gis nga contribution jeunesse bi ci régime bi dafa am doole.
Dafa fort.
Dafa am doole trop trop trop. Jëpp jàpp ko depuis 2020 21. Coono bi nga xamante ni bi jeunesse bi am na ko, ñi ciy génn àdduna yëpp, ñu ngi leen di ñaanalaat Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Ñoom ñëpp ay xale lañ. Ñi ngi ci jàppoon tëj leen kasu, ñu ëpp doole 90 % yëpp.
Ay xale lañ.
Ay xale lañ. Ñi ci ñàkk seen liggéey ñu bari ay xale lañ. Dem nañ ci ba nga xam ne ñoo xamante ay xale lañ, dañ daan ci ànd ak ñi nga xamante bi ñoom ñoo kii entreprise yi ñu doon liggéey, dañoo dagg seen contrat. Liggéey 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 liggéeytuñu ak ñoom. Yooyu yëpp xale yi ñoom ñoo ko jànkuwanteet. Léegi nag régime bi nag loolu la war a mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, mu xam ne wax dëgg Yàlla am fii mu teg tànkam nii. En fait ñi ngi koy xaar mu gën a kii, comme ni ma waxee léegi, parce que man bokkuma ak gars yi, bokkuma di teg pression gouvernement, waxuma ak boo xamante ni bi dafay doog a door. Man bu doon man rek la, ci man la aju, dinaa dem tegale samay tànk un an toog di xoolaat.
Non seulement dafay doog a door, doguma la mbay, waaye conditions yi nga xamante ne moom lañ ko falee, laataa ñu koy fal, ku ne xam na ne Covid 19 jaar na fi, émeutes yi et cetera. Loolu yépp indi na problème boo xamante ne Sénégal, nguur gi nga xamante ne moo fi toog di nguuru Diomaye Faye ak nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko di premier ministre bi, dina xaw a jafe lool lool ngir mu mën a tegaat affaire yi ci place. Mais na li may wax daal mooy mu bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi.
Waaw, dafa dondu nguur gu métti, dafa dondu réew mu métti. Parce que man dama wax naan ne ki Macky Sall amul problème, mais après Macky Sall moom moo am problème. Ki am après Macky Sall, kii toogaat après Macky Sall, kooku mu am problème. Parce que daa am problème mooy booy de mooy benn dénk nañ ko réew moo xam ne salfaañoo na lool, réew moo xam ne yaa ngi ko tudd jamonoy Covid bi li fi xewoon, réew moo xam ne émeutes yi nga xamante ni am na fi, réew moo xam ne entreprise yi nga xam ne yàq nañ leen depuis 2021 ba léegi. Réew moomu àndaat ak benn jeunesse bu am conscience, benn jeunesse bu yeewu, benn jeunesse boo xam ne rideau yi doxoon seen diggante ak bitim réew dafa dagg. Rideau yooyu ñu ngi xool la fa nekk te bëgg la nekk bitim réew ci àq ak yelleef, ci respecter droit doomu aadama, ci développement, lépp dañoo bëgg mu ñëw ci seen réew. Gis nga révélation yi kii yi nii bi muy am, xam nga fan la njëkkee? Ci diaspora bi. Ci diaspora bi la njëkkee. Man bu ma daan xool seen lutte, seen comportement, dama daan yéema, parce que bu dee am rek la, Yàlla ngi leen di suturaal. Bu dee suturaal rek la ñoom, bu dee kii rek la, ñu ngay am lu ñu xëy di yut ci seen ak njaboot. Mais bu ñu demee ba jàkkaarloo benn régime que ne da nga fi war a jugee, du seen intérêt personnel en fait xaj na, mais la ñu kii woon mooy dañu gis ne injustice ba fa nekkoon, dañu gis ne la ñu bëgg la ñu gis bitim réew la ñu bëgg mu pourquoi pas war na mën a nekk. Ay nit lañ, ñuy ay nit. Même bu ñu ndóol dabee, man lenn mën naa ko nangu. Ndóol mën nañoo dabandi, ñuy def ndànk di def ndànk di dem ba suñ croissance bi yéeg ba nit ñi yëg ko nag, parce que croissance dañ daan toog rek naan nekk nañ 80 nangam pour cent te askan bi duñ ko yëg. Nguuru Macky Sall, nañ waxante dëgg, mais loolu la nekkoon ak ñun. Dañ dikkee fii tey, Macky Sall bi mu ñëwee fii la ko fekkoon, yóbbu na ko fee, te nit ñaa ngi xiif, prix yëpp a ngi yokk. Mais nag dañoo bëgg buñ ko waxee mu nit ñi yëg ko. Loolu man mën naa nangu ne ñuy sooxandi, mais réew droit, mais loolu waruñ ko négocier, dañ ko war a foqar ci, parce que nit ki gis nga sa àq ak sa yelleef, bu ñu la ko joxul, xeexal nga jot ko. Loolu nag muy nguur gu mën di doon ci àdduna, ku mën di doon ci àdduna, te loolu moo am bitim réew. Àq ak yelleef doomu aadama dañ ko respecté. Buñ la bu nit ki buñ ko jàppee sax ne dafa def nangam, dañ koy respecté ca kaso ga. Dañ ko respecté, dañ ko kii. Mais tey aussi am na loo xam ne dama koy fàtte toujours di koy wax. Gis nga kaso yi, nañu dem, ñoom ñi fi nekk nii xam nañ li nekk ci kaso yi. Ngir Yàlla nañu dem ñu xoolaat kaso yi, ni ñuy traité doomu aadama yi ci biir kaso yi. Ndax xale yi buñ génnee ci kaso yi toog tey di lay wax ni ñuy dundee ci kaso yi, mais c'est du n'importe quoi. Comme si amul àq, ñoom amuñ yelleef, te doomu aadama dafa am àq, dafa am yelleef. Te tey boo en fait c'est dafa nekk mbir moo xam ne war nañ cee mën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Kaso yi nañu demaat ñu xoolaat, parce que jàpp doomu aadama def na nangam taxul buy tëdd nga koy paqueté. Di koy ngay gis ñoo xam ne.
Des fois dañ leen di dóor dóor yu métti.
Mais loolu du yoon.
Waxtaan ak benn détenu, loolu la ma wax. Nee na ma bañ ko jàppewee rond point Liberté 6 bi.
Du yoon.
Dañ ko dóor ba dafa xëm, ba mu yeewoo ci camp ba la yeewoo.
Loolu du yoon, loolu du yoon, loolu du yoon, parce que gis nga responsable bi ngi ci takk der bi wàcc sur le terrain, dem jàpp benn ñoxor njaay, dóor ko ba gaañ ko, mu ñëw présenté ko doyen des juges wala mu présenté ko chef bi, mu gis gaañu gaañu yi, laaj ko lan moo tax lii am.
Mais wërta bàyyi ñi ko jàpp andi ko dóor ko ba mu mel noonu.
Mu ngi noonu.
Mais loolu wërta mën a nekk, parce que da nga koy joxaat ndigal ne ko demal nga dóor waat.
Doy na waar, Sénégal lu ne am.
Waruñ ko nangu. Maanaam bu la ko présenté nga ñëw, kii lan moo ko def nii? Même bu la waxee da doon xeex seen biir wala da doon nangam, mais xel lum nangook lum nanguwul mën nañ ko kii. Peut-être yooyu yëpp ay benn parenthèse la woon, mais dina laal lépp loo xamante ni bi dafa jëm ci wàllu liggéey ak lu laaloog loolu.
Am na solo, Mbaye Thiam, ci li nga xamante ne moom mooy secteur informel bi aussi, moom laa la posé woon sànq. Wax nga nag Xam naa ne sa xol jóg na ba nga dugg feneen.
C'est vrai. Des fois da ngay dugg.
Détenu yi.
C'est vrai.
Conditions yi nga xamante ne ñu ngi ko doon dund, waaye li nga ci indi contribution boobu am na solo, malgré que bokkul woon ci li nga xamante ne mooy sujet.
C'est vrai.
Jaajëfal nañ la bu baax a baax ci réponse yi nga xamante ne andil nga ñu ko ci li nga xamante ne mooy condition des travailleurs, waaye aussi du travail ak responsabilité bi nga xamante ne état war na ko am, échange yi nga xamante ne war nañ ko mën a amal ci li nga xamante ne mooy bés yi, occasion la waxtaan ak ñoom. Loolu yëpp daa mel ni li nga ci indi muy sa contribution leer na, am na solo. Ñi nga xamante ne ñu ngi ñu doon seetaan à travers la TM, la télévision Elite Média, ñoom am nañ ci, dinañ ci am mbégte bu baax a baax. Ma bàyyi la yow Mbaye Thiam nga daal di tàggatoo rek, mu ngi mel ni temps bi daal xaw nañu jot.
Waaw, merci beaucoup Moussa, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di gërëm aussi bokk yi nga xam ne ñoo ngi ñu doon seetaan. Di ubbee rek li nga xamante bi moom laa ubbee woon, di ñaanaat ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite liggéeykat yi, ñu gën leen a respecté, ñu jéem a partager ak ñoom li ñu am, te xam ne kenn mënta àdduna, kenn mënta doyal, kenn mënta doyal. Boo amoon ay milliards, boo appelé woon xaalis ci àdduna bi tamit, mënoo doyal. Mais nag da ngay doylu, ndax comme yonent bi ni mu ko waxee woon rek, mu ne doylu du bëri, mu ne koomal du bëri alal, mais koomal mooy koomal ak bakkan. Sa bakkan bi, lépp loo am mu doy la. Kooku day njëkkee ci ki nga xamante moo jiite liggéeykat yi, mu jéem a partager ak ñoom li mu am. Loolu dina am solo. Di ñaanaat aussi ñi nga xamante ñi ngi liggéey, ñu respecté li nga xamante bi contrat yi nga xam ne def nañ ko ak ñoom. Ñi nga xam ne ñi ngi liggéeyloo nit ñi tamit te respecté wuñ contrat yi, ñi ngi leen di amel ay xaalis, ñu xam ne yooyu ay bor la, nañ leen ko fay. Ndaw ñi ay jàmbaar lañ, dañuy góorgóorlu. Maa ngi lay sant bu baax a baax, di lay gërëm, di gërëm mbokk yi.
Mbaye Thiam, ci li nga xamante ne moom mooy sa contribution ci plateau TM Actu, di la jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ma koy waxee, di am plaisir chaque jour di jàkkaarloo ak yow, waaye di am plaisir di jàkkaarloo ak yéen ñi nga xamante ne yéen yéenay mbokk internet yu TM, la télévision Elite Média, ci seen émission TM Actu. Di leen wax ngeen passé li nga xamante ne mooy bés bu ñu jagleel liggéey bu baax a baax, di journée du travail, te di leen ñaanal ngeen yendu jàmm, di ko sàkku ci yéen, te di leen wax, di leen jox rendez-vous très prochainement ci suñu beneen numéro.